24. Yanqóoba di Israyil.
Salaamaaleykum mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla boroom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ci njàng mi weesu, jàngoon nanu ci mbirum seexi Isaaxa yi di Yanqooba ak Esawu. Esawu xeeboon na dig yi Yàlla digoon maamam Ibrahima ba weccee ndonol taawam ak lekk. Waaye Yanqoba moom fonkoon na lool digi Yàlla yi. Wante loolu taxul woon Yanqoba ñàkk sikk. Turam sax faf mu ngi tekki naxkat bi. Tey ji nag fas nanu yéene jëm kanam ci Tawreet ba gis ni Yàlla soppee Yanqoba naxkat bi ba mu nekk Yanqoba waayu Yàlla ji. Ci dëgg-dëgg Yanqoba naxkat la woon. Mbind mi day nettali ni mu naxe woon Esawu magam ñaari yoon ngir fexe sàcc ndonol taawam. Looloo taxoon Esawu ci meram mu fasoon yéene rey rakkam. Naka noonu seen yaay Rebeka woo Yanqoba ci kumpa, xelal ko mu daw dem ca kër nijaayam Laban mi dëkk ci Karan, toog fa ba merum Esawu giif. Léegi nag nanu jàng ci téereb Njalbeen ga saar 28 ba gis li xewoon gannaaw ba Yanqoba jóge kër baayam jëm kër nijaayam. Mbind mi nee na: bi loolu wéyee Yanqoba génn Beerseba wuti Karan. Karan moo doon réew ma Ibrahima dëkkoon ba ko Yàlla woowe. Yanqoba agsi nag ci benn bërëb fanaan fa, ndaxte booba jant bi sona. Mu jël fa benn ca doj ya daldi ko geganoo. Noonu muy gént di janeer yéegukaay bu samp ci suuf te cat la sar ci asamaan. Muy gis malaaka Yàlla yi di yéeg ak a wàcc, te aji sax jaa ngi tollu ci wetam naan: Maay aji sax ji, di yàllay Ibrahima sa maam, di yàllay Isaaxa. Suuf si nga tëdd dinaa la ko jox yow ak saw askan. Saw askan dina ne gàññ ni suuf. Dinga law ci ñeenti xeble yi, penku ak soowu, ndeyjoor ak càmmoñ. Giir yi ci kaw suuf yépp dinañu barkeelu ci yow ak saw askan. Te maa ngi nii ànd ak yow di la sàmm fépp foo mën a dem, ba delloosi la ci réew mii, ndaxte duma la bàyyi mukk ba kero may def li ma la wax. Ci kaw loolu Yanqoba yeewu ne: ci dëgg-dëgg aji sax ji mu ngi ci bërëb bii, te xamuma ko woon. Mu daldi ragal ne: cëy bërëb bi ni mu ragloo, fii kay du feneen fudul kër Yàlla, fii mooy buntu asamaan. Ci suba teel nag Yanqoba jóg, jël doj wi mu geganaayoo, samp ko muy pàttaliku, mu sotti ci dëwlin. Mu tudde béréb ba Betel, maanaam kër Yàlla. Noonu nu gis ni Yàlla feeñoo Yanqoba ci gént, di ko dig li mu digoon maamam Ibrahima ak baayam Isaaxa, maanaam def ak askanam xeet wu rëy. Noonu nu gis ne ndonol taaw li Yanqoba sàcc ci magam ca mujj ga Yàlla may na ko ko. Yanqoba ci boppam yeyoowul woon nekk baayu xeet wu bees wi naroona indi ramukat bi ci àddina. Wante Yàlla mooy aji yéwén ji may lu baax ñi ko yeyowul. Looloo taxoon Yàlla feeñu Yanqoba ci gént wax ak moom. Léegi nag lan la Yanqoba gisoon ci biir géntam? Mbind mi nee na: muy jeneer yéegukaay bu samp ci suuf te cat la sar ci asamaan. Muy gis malaaka Yàlla yi di yéeg ak a wàcc. Ci biir géntam nag Yanqoba gisoon na ab yéegukaay, li ñuy wax ci français échelle. Échelle bi Yanqoba doon jeneer, échelle bu doy waar la woon, bu gudd lool, jóge suuf di laal asamaan, dugg ci jataayu Yàlla sax. Jaare ko ci géntu échelle bu gudd boobu, Yàlla dafa bëggoon a won Yanqoba ni mu bëgge am diggante bu neex te jege ak moom. Te Yàlla bëggoon na ko won it ne ramukat bi naroon a gane ci àddina dina mel ni esel boobu nekk diggante suuf ak asamaan, diggante nit ak Yàlla. Ba tey ñu bari dañuy xalaat ne nit mën na yéeg dugg àjjana ci kaw seeni jëf yu baax. Wante benn esel rekk a am diggante Yàlla ak nit ñi. Te esel boobu jógewul ci nit, waaye ci Yàlla. Nun doomi aadama yi, ci sunu doole bopp amunu menn pexe yéeg dugg ci jataayu Yàlla. Li waral loolu mooy sunu bàkkaar ak sunu ñàkk doole ngir neex Yàlla aji sell ji. Waaye Yàlla mi bare yërmande, ci kaw mbëggeel gu rëy gi mu am ci nit ñi, ubbil na doomi aadama buntu mucc. Noonu esel bi Yanqoba gisoon ci géntam dafa doon misaal ramukat bi Yàlla dige woon yónni ko ci àddina ngir musal bàkkaarkat yi. Ramukat bi dafa mel ni esel bi Yanqoba gisoon diggante asamaan ak suuf. Moom la mbind bi jàngale bi mu ne jenn Yàlla képp moo am ak benn ramukat képp diggante Yàlla ak nit ñi, di nit ki Kirist Yeesu, mi joxe bakkanam ngir jot ñépp, ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. Kàddug Yàlla leer na nàññ ci lii. Kenn du ñëw ci Yàlla te jaarul ci ramukat bu sell bi Yàlla yónnee ca asamaan. Léegi nag nanu jëm kanam ci nettalib Yanqoba ba gis lu xewoon gannaaw ba mu àggee kër nijaayam. Bind nañu ci kàddug Yàlla ne lu waay ji moom lay góob. Dégg nanu ba noppi ni Yanqoba naxe magam. Te léegi dinanu gis ni ko nijaayam di naxe moom itam. Nijaayam a ngi tuddoon Labaan, di nit ku muus. Nu ngi jàng ci saar 29. Mbind mi nee na: Noonu Yanqoba nekk ak Laban nijaayam lu mat weer. Gannaaw loolu Laban ne Yanqoba: Du li ngay sama mbokk moo tax nga war ma liggéeyal ci dara. Wax ma lan mooy sa peyoor. Laban nag amoon na ñaari doomu jigéen, taaw ba tudd Leya, rakk ja tudd Rasel. Leya am bët yu lëndëm, waaye Rasel jekk xalima te rafet cib gis. Fekk Yanqoba bëgg Rasel, mu ne Laban: Dinaa la liggéeyal 7 at ngir Rasel sa doom ju ndaw ji. Laban tontu ko: May la ko de moo ma gënal may ko keneen. Nekkal ak man. Noonu Yanqoba liggéeyal Laban diirub 7 at ngir Rasel, waaye mu mel ni fi moom ay fan rekk ndax mbëggeel gi mu am ci Rasel. Ba loolu wéyee nag, Yanqoba ne Laban: Jox ma sama jabar, ndax àpp bi jot na ngir ma ànd ak moom. Noonu Laban toggulu ay reer, woo ca nit ña fa nekk ñépp. Ci timis Laban jël doomam Leya jébbal ko Yanqoba mu ànd ak moom. Ba bët sete, Yanqoba fekk muy Leya, mu ne Laban: Loo ma def nii? Ndax liggéeyalu ma la ngir Rasel? Lu tax nga wor ma? Waaye Laban tontu ko ne: Rakk jëkka sëy mag du aada fii. Seetul ayu bés nag ak kii, ma door laa jox ki ci des, soo ma dee liggéeyalaat diirub 7 at. Yanqoba def noonu, seetu ay bis ba noppi, Laban jébbal ko Rasel doomam. Noonu Yanqoba ànd ak Rasel, mu gënal ko Leya te mu liggéeyalaat Laban 7 at. Noonu nu gis ni Laban naxe woon Yanqoba jarbaatam. Li xewoon neexul woon, wante mën ngeen xam bu wóor ne Yàlla doon na joo loxoom ci li xew ci dundu Yanqoba ngir jural ko lu baax. Ci lu gàtt nag, war ngeen xam ne Yanqoba juróon na 12 doom yu góor te nekkoon ci kër nijaayam diirub 20 at. Ci diirub 20 at yooyu, Yàlla ci mbëggeelam bàyyi na Yanqoba mu jaar ci natt yu tàng ngir yar ko te di sellal ngëmam ni safara di setale wurus. Amoon na bés nag Yàlla feeñuwaat Yanqoba ne ko: Dellul ci sa réewu maam fa nga juddoo, dinaa ànd ak yow. Noonu Yanqoba jóg toxu, moom ak njabootam gépp, ñu jëm réewum Kanaan, maanaam réew mi Yàlla dige woon jox ko Ibrahima, Isaaxa, Yanqoba ak seen askan. Wante bi Yanqoba ak njabootam nekkee ci yoon wi, Yàlla daldi feeñu Yanqoba ci guddi ci melokaanu nit, bëre ak moom. Déglu leen li mbind mi wax ci saar 32. Booba am nit kuy bëre ak moom ba fajar di xar, te nit ka gis ne mënalu ko dara.
Kon mu daldi dóor Yanqoba ca mooco, te mooco ma daldi summeeku ca bëre bi. Noonu nit ka ne, bàyyi ma, ma dem, ndax fajara ngi xar. Waaye Yanqoba tontu ko ne, duma la bàyyi nga dem li feek barkeeloo ma. Nit ka ne ko, nan nga tudd? Mu tontu ko ne, Yanqoba. Nit ka ne ko, dootuloo tudd Yanqoba, waaye Israel, ndaxte bëre nga ak Yàlla, bëre ak nit ñi ba daan. Yanqoba ne ko, waaw, yow nag noo tudd? Mu tontu, lu tax nga di ma laaj sama tur? Noonu mu barkel ko fa. Bi loolu wéyee, Yanqoba tudde béréb ba Peniyel, maanaam xar kanamu Yàlla, ndaxte dane, janoo naa ak Yàlla, teewul maa ngi ak sama bakkan. Nettali bi nettali bu doy waar la te fees ak njariñ. Gisoon nanu ni Yàlla feeñoo Yanqoba ci melokaanu nit ba bëre ak moom. Lu taxoon Yàlla bëreek Yanqoba? Ndaxte Yàlla dafa bëggoon Yanqoba xam néew dooleem fa kanamam. Yàlla dafa bëggoon Yanqoba xam ne kàttan gépp ak xam-xam bépp ci Yàlla la jóge, te ci Yàlla dong lay jóge. Yàlla dencaloon na Yanqoba ay yéene yu neex, waaye barke Yàlla yu gën a neex mënuñu wàcc ci ñiy xalaat ne am nañu doole ngir neex Yàlla. Waaye ci guddi gi nga xam ne Yàlla bëre na ak moom, Yanqoba gisoon na ñàkk dooleem fa kanam Yàlla. Te ci kaw loolu Yàlla joxoon na Yanqoba tur wu bees, maanaam Israel. Yanqoba mu ngi tekki naxkat, wante Israel dafay tekki ki nara nguuru ak Yàlla. Israel mooy turu xeet wu bees wi Yàlla digoon def ci askanu Ibrahima. Ni ngeen ko xame, ci fukki doomi Yanqoba ak ñaar yi la xeet wi ñuy woowe Israel soqi ko. Te ci bànni Israel la musalkatu àddina si wàcce, moom mi yelloo teraanga ba faw. Xëy na am na kuy laaj, lu tax Yàlla tànn ab naxkat bu mel ni Yanqoba di ko def baayu xeet wi naroon a indi ramukat bi ci àddina? Déglu leen tontub mbind mu sell mi. Nee na, li àddina teg ak ndof, Yàlla tànn na ko ngir rusloo boroom xam-xam yi, te li àddina teg ak ñàkk doole, Yàlla tànn na ko ngir rusloo boroom doole yi. Li dul judd bu rafet te mata xeeb ci àddina, Yàlla tànn na ko. Yàlla tànn na li nekkul ngir neenal li nekk. Noonu kenn du mën a damu ca kanamu Yàlla. Yanqooba naxkat la woon. Moom ci boppam dafa ñàkkoon doole ngir neex Yàlla. Amul woon dara lu baax ci moom lu dul Yanqooba gëm na kàddug Yàlla. Yanqooba fonkoon na digi Yàlla. Jot barkeb Yàlla mu gënal ko sax lépp lu mu mën a doon. Loolu moo taxoon Yàlla xamal ko boppam te barkel ko. Looloo taxoon it Yàlla soppi Yanqooba naxkat bi mu nekk Israel waayu Yàlla ji. Yow nag, ni Yanqooba, ndax ràññee nga sa ñàkk doole ngir neex Yàlla? Déglul kon li mbind mi wax ci loolu. Mu ne, yéen ñi xam seen ñàkk doole ngir neex Yàlla barkel ngeen, ndaxte nguuru Yàlla aji kawe ji yéena ko yelloo. Yàlla day dàq ñi rëy, di yiwal ñi woyof. Suufeel leen seen bopp kon ci ron loxob Yàlla bu am kàttan ngir mu yëkkati leen ci jamono ju ko soob. Kon mbokk yi, nu ngi leen di gërëm ci déglu bi. Ci njàng mi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinanu tàmbali gëstu ci nettali bu doy waar ci mbirum jenn doomu Yanqooba ju tudd Yuusufa.
Su ngeen amee laaj ci li ñu jàng tey, bind leen nu ci boîte postale 370 Saint-Louis, wala ci yoonunjub@orange.sn, mbaa bokk ngeen dem ci site web bi di yoonunjub.org. Mën ngeen nu woo itam ci 77 775 87 02, 77 775 87 02.
Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat ci aaya yi nekk ci kàddoom te naan: naka noonu aji sax ji bëgg na lool defal leen yiw, te mu ngi leen di xaar ngir defal leen ko, te dina jóg ngir yërëm leen, ndax aji sax ji Yàlla ju jub la. Ñi.
Yaakaar ci moom ñépp barkel nañu.